Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, mustami'una alkiram, samahatu shuyukh, maali ulama, ashaaba saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki tedde yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla yéen Yàlla boole jégal. Su dem seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, noo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sant sunu borom subhaanahu wa taala mu dolli xéewal, dolli jàmm, faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xéer ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla noonu Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla noonu Yàlla. Yal na Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na Yàlla gën a aaral boppam, yal na Yàlla gën a téyel boppam bi jaay sidi wujud wa alami shuhud. Lépp lu nu jaamu Yàlla mu néew ak mu bari, Yàlla na ko Yàlla nangu te fulandil nu ko. Lu nu jaamu Yàlla mu néew ak lu nu mooy Yàlla mu néew ak mu bari, ci lu nu xam ak lu nu xamul, Yàlla na nu ko Yàlla jéggal te suturaal nu àdduna ak àllaaxira. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal bi rahmatihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq, di doole sant sunu borom subhaanahu wa taala ci ziar général bi nu génn dimanche bi di la 13 mars. Di ñaanal sunu baay, sunu sëriñ, sunu soppe, sëriñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, moom njabootu Seydi Hadji Malick gépp. Baarakallaahu, Yàlla may ko wér, may ko tal, may ko kattan. Sémb yi mu sémb yëpp, Yàlla na Yàlla may ko ba mu àggale ko ci jàmm te nu fekke ko te ànd ko moom. Yàlla may ko mu sémbaat yeneeni sémb te nu àggale ko. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Sant nañu bu baax a baax a baax, di santit njaboot sëñ Babacar Sy Cheikh Al Khalifa, nga xamante ne 1930 bi ñuy sos, bi xalifa bi di sos ziar bi. Loolu yaakaar naa ni ñu bare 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 ci ñi ko yor ci ji jamono booba, yaakaar naa ni ñi ko ci fekkee bariwul. Kon nag mag ñi lépp lu nu sampare te Yàlla tax, gis nga na ca Yàllay dox. Kon nag ñu sant ko sunu borom. Loolu mooy sunu valeur ñun. Lii mooy sunu pétrole, lii mooy sunu gaz, lii mooy sunu or, lii mooy sunu jamaa. Li gaa yi xëccoo lépp du dara, waaye ñun ñi nu Yàlla jox ñoo gën gaz, ñoo gën pétrole. Mu ngoog, barke démb la ñu jógee ci Kazu Rajab bi, mag mu baax Mawlana Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke gana ci jamono, dooleel ko ci askan wi, mu tombe ak anniversaire julli. Barke démb la nu fa jógee. Barke démb la nu jógee ci appel bi, 142e anniversaire Seydina Limaamu bi mu ko wooteeg léegi. Barke démb la nu jógee Léona Ñaseen ci appel bi, ca ziaru maam Khalifa Ñas bi. La ko jiitu ñu bàyyi ko barke démb, barke démb moo njaay ci Daaka bi, nga xam ni bokk na ci valeur yi Sénégal am, bokk na ci yi Sénégal am te mën koo tiitaroo fu ne. Ndax Màkka am nañu Kaaba, am nañu ay jamra, am nañu lépp, muy seen bien-être familial, ñu fonk ko. Lépp ñu ngi ko cay am, ba pare muy jur seen jàmmi biir ak seen jàmmi biti, mu nekk seen lay ëllëg ca kanam borom subhaanahu wa taala. Kooku xéewal suñu borom la, wa anna al-fadla bi yadillahi yutiihi man yashaa. Waaye ñun mag ñii lañu Yàlla jox. Ñi am pétrole te amuñuy mag, ci xeex lañu mujj. Ñi am gaz te amuñuy mag, ci dóorante mitrailleuse ci lañu mujj. Ci xuttante xottante baatu mbubb ci lañu mujj. Ak dóorante ay mitrailleuse ci lañu mujj. Waaye ñun Yàlla may nañu Cheikh Omarul Fuutiyu Taal radiyallahu taala, Yàlla may nañu maam Ahmadou Ndak Seck, Yàlla may nañu maam Bu Kunta te Njaasaan, maam Maxtar Kunta, Yàlla may nañu maam Limaamu.
Yàlla may nu Cheikh Ahmadou Bamba, may nañu Maba Jaxu Ba, may nañu Mawlana Seydi Hadj Malick ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñépp seen mission mooy fexe ba génnee ñu ci toskore meddum àdduna mii nga xam ni ku ci taq ni lijj doo jóg ci xeex ak gàcc ak fitna. Mag ñi fexe ba loolu ñu faxal ko ci suñu xol, ñu tàggat ñu ci Yàlla, tàggat ñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg alxuraan, tàggat ñu ak xemmem ak bëgg yiw alaaxira ëllëg. Moo waral tey Sénégal seen stable bii ñu amee, loolu rekk la. Kon ñu sant suñu mag ñi nga xam te ne ñoo fi nekk te toogee fi toogaayu mag ñi, ziar leen ñun ñëpp. Bu ñu civilisé lu ne mën nañ ko am, bu ñu civilisé lu ne mën nañ ko am. Waaw, di ci woo politiciens yi, ñun ñëpp ñu àndandoo te dal te xool mag ñi te rus leen, bu ñu yàq liggéeyu mag ñi. Adduna lépp day jeex, loo fi waaye yor day jeex, coow lee xëcco bi dara, loo fi yor balaa yàgg mu soof la, loo fi yor balaa yàgg mu sàppi la, mbaa yow nga sàppi, mbaa yow nga xewi, mbaa yow dootoo ko tal, mbaa yow dootoo ko bëgg. Kon nag xemmem yiwu àllaaxira, xemmem yiwu bàmmeel, ba mu jaral la sa temps bépp nga sacrifier ko foofu, jël àdduna nga jox ko tuuti, loolu moo gën. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, gàcce ngaalaama Sénégal, gàcce ngaalaama sunu mag ñi, gàcce ngaalaama diina ji. Mbokk yi, bi ñuy tàqaloog yéen ajjuma jeenu génn, ñu ngi woon ci kenn ci sunu maam yi, ci sunu homme de valeur yi, Mawlaana Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu. Téeréem bi mu tuddee Jazbul Qulub, bii mooy sunu ñeenteel bi épisode ci moom. Ñu tàmbali, ñu ngi yemoon ak yéen ca daxkuhu yajlu dalaamu. Nga déglu Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ni mu bëggee Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak ni mu bëggee ñun ñu bëggee ko Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Lépp lu muy def ngir boppam, dafay geestu wommat ñu ngir ñu bëgg ko, bëggale ko Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ni mu bëggee alquran, noonu la ñuy tàggate pour ñu bëgg alquran. Ni mu bëggee yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, noonu la ñuy tàggate pour ñu bëgg yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam. Ni mu bëggee julli, ni mu bëggee woor, ni mu bëggee wéetale borom subhaanahu wa taala, nga xam ne Yàlla loolu la mérito. Sëñ Tuubaa day wommat di ñu jëmee ci loolu. Moo tax mu ñuy décriral kii ngeen am, su ngeen ko xamul mooy kan. Sëñ Tuubaa nee na ki ngeen am, bu ngeen ko xamul, xamal leen ni mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Kenn melul ni moom, moo gën ñëpp, moo ëpp ñëpp sutura, moo ëpp ñëpp daraja, moo ëpp ñëpp maqaama. Ñu ne ko maam bindal, mu ne kaana yatuulu kullu man maashaahu fi zamanin. Kaana yatuulu kullu man, moom moo gënoon njool képp koo xamante ni ànd nga ak moom ci jamono. Suy ànd ak yow di dox moo lay sut, ak loo njool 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 moo lay sut. Buy dox ci kekk day marqué wu fu mu teg tànkam nga xam ko. Buy dox ci fu am gannuus, tànk bi day effacé wu, mënoo ko topp ba gis ko xam fa mu jaar. Loolu kéemtaan suñu borom la. Nee na wa kaana waasi'al atan, ko yaatu dënn la woon. Sëñ Tuubaa nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku yaatu woon dënn la. Mi ngi ñu koy décriral nag. Mu ne yadhaku bi tabassumi, bu daan ree day muuñ, daawul xàq tey ca kaw, waaye li ëpp ci reeyam lépp nee na muuñ la daan def. Nee na waxu jalilun, jalilu qalbin, ku rafet gis la woon, xoolin wu jekk la daan am, xoolit wu yaram wu yërëmtu la daan am, xoolin wu rafet la daan am. Nee na bayaaduhu musharrabun, weexaay ba lu ñuy jaxase la moom sallallahu alayhi wa sallam, weexaayam dañ koy jaxase ak xonq-xonq. Salawaatullahi wa salaamu alayhi, yal na ko Yàlla gërëmal. Mu ngoog, moo tax mu ni bi xumratin wa ahdabin, xonq-xonq amoon na ca bëtam ya. Mu ngoog, tey te nee na mbari bët ya dañoo gudd, mbari bët yu gudd, xef yu gudd la amoon. Moo tax mu ni bayaaduhu musharrabun, weexaay ba lu ñuy jaxase la bi xumratin ak ay xonq-xonq, wa ahdabun, te mbari batam ye dafa guddoon, sallallahu alayhi wa sallam. Wa anjalun zu tarassumin, nee na ku yaatu bët la woon, ku rafet xoolin la woon. Wax naa la ko léegi. Yaftari fi asnabtisaamu, Daana feeñ dégéj ya bu mosaan muuñ, bu mosaan muuñ sallallahu alayhi wa sallam, ba génn ba ñeppi gémmiñam la ngay séen ca biir day mel na wurusu ngalam. Nee na kar barqi aw habbil gamaami, mu mel ni melax wala xambaar, xambaar yu weex yooyu bu masaan di taw ci jamonoy wax set mbaa sattambar, léeg-léeg nga gis xambaar wu xaw a jege nit ñi wala mu jege montagne yi, ba boo koy xool da nga mel lu ko xaw a tiim. Weexaay boobu mu weex, atmosphère bu neex a xool boobu, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu musaan di muuñ, loolu ngay séen noonu la bëñ yey mel. Nee na wa daxkuhu yajlu dalaamu, nee na bu musaan ree day mel ni lumière moom. Waaw, bu xaqataay nag wala mu ree ba nga seen làmmiñ wi wala nga seen day mel ne lumière ci diggu guddi. Waaw, xaaju guddi nga jékki-jékki ne mel xët wala dara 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 daal ni xuy. Nee na moom mu sallallahu alayhi wa sallam musaan ree, loolu noonu lay mel, muy guddi muy bëccëg. Nee na ka surjin ka sarjin fii dulami, ba mu mel ne ay làmp ci lëndëm, làmp boo taal ci lëndëm, bu musaan ree noonu lay mel. Nee na wa wajhuhu mudawwaru, xar kanam nga day mel xëti comme weer. Wa huwa xamiisu azharin, aji woyof der, deru yaram la woon. Waaw, deru yaram dafa liis, yaram wu liis la yoroon sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa bahiyun asmarun, ku yaatu la woon, maanaam wa huwa bahiyun, ku taaru la woon, weex la gën a jege ci xonq, waxuma laa ñuul. Waaw, nee na murattilu takallumi, ku daan diibal ay waxam la, nosul woon, fangewul woon, barul woon ba ëpp ba doo xam li muy wax, mbaa nga wax ñu naan lu mu wax wala am ku koy leeral. Nee na murattilu takallumi, ku daan diibale ay waxam la, ba musaan wax ba pare ñépp day leer nañ, kenn du na lu mu wax. Ka annama bi zahabi, comme ndoxum wurus mu ñu xent, fii xaddihil muhazzabi, mu nekk ca lexam ya wu ñu defar. Noonu la taare woon. Wa kaana sabtul qasami, baaram yu gudd la yoroon. Irniinuhu zu chamami, nuur bakkan ba dafa yëkkati ko woon ni tong ca kaw. Sëñ Tuubaa nee na kaamilu usnin aw adajun, nopp yu jot la amee woon ak bët yu ñuul kukk. Wa asnabun mufallajun, bëñ ñu rafet la yoroon, ku amoon sàkkar Yàlla la. Wa ashkalun mubtahijun, bët yi amoon na lu xonq yu rafet. Wal wajhu maahil xumami, boo gisee xar kanam ga sa njàqare dem. Wa huwa akmalul waraa, moo gën a mat ci mbindeef yépp yépp. Mbindeef bu ne mën nañ ne nangam la manqué mbaa bur woon ak nangam, waaye Mustafa sallallahu alayhi wa sallam akmalul waraa. Sëriñ Tuubaa nee na akmalul waraa xalqan wa xulqan zahra wal mislu qattu lam yura walam yura fi chiyami. La ilaha illallah. Cey Sëriñ Tuubaa nee na wax wa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo ko xamul ma xamal la ko. Ñu ni ko maam, mu ne akmalul waraa moo gën a mat ci mbindeef yi. Xalqan ci mbind, doone dafa gàtt, doone dafa ne dafa njool, rëyul ba ni séttax, feesul dell ba mel ne poupée, sewul rouge ba mel ne kirdan. Déedéet, noonu mu taaroo ci gis. Nee na wa xulqan, noonu la jikko ja mel. Zahara, nee na ci mbind ak ci jikko ak ci lu feeñ lépp ni la meloon. Nee na wal mislu xattu lam yura, kenn musul gis ku mel ni moom sallallahu alayhi wa sallam, ci lu ko jiitu ak ci lu ko mujj. Walan yura fi chemi, kenn musul gisit ku mel ni moom ci jikko. Ni mu leen dàqe ci bind, noonu la leen gëne ci jikko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog. Ahmaduna rahmatuna amiduna nimatuna mamuduna faratuna wal judu musridiyami. Cey nabi inni uqatimul jalilo musalliyan ala rasuli musalliman ala alwusuli bi hisbi bi takallumi. Cey jënd leen loolu gura ba Pape Laye ma yedd dinaa bàyyi way moo tax ma ñam boobu rek, macha Allah. Tet tet tet. Maam loo wax? Maam ne ahmaduna, sunu ahmad moomu mooy sunu yërmande. Ahmaduna rahmatuna, sunu ahmed moomu mooy sunu yërmande. Hamiduna ni'matuna, sunu hamidu mii mooy sunu xéewal. Mahmuduna farhatuna, sunu mahmud mii mooy sunu mbégte. Wal juudu musri diyami, ak tabeem moo raw taw bu dul sewet, day dotteeku rek. Nee na taw lu muy bari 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 ba dajle, nee na day sewet, day sewet. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na du sewet moom, noor ak nawet day dotti xéewal. Wala Sëñ Tuubaa nee na wal juudu musri diyami, ak tabeem de moo raw taw bu dul sewet. Kon taw ndekete lu mu tabe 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 tabe, bu nooree dootoo gis ndox. Mu ngoog. Maam nee na inni uqaatibul jamilu, maa ngi waxanteeg sama boroom may aji rafet ja. Looy wax maam? Mu ni musalliyan ala rasuli, may julli ca gën ngir yonent, musalliman alal wusuli, may sëlmal ca kañu kay jokkuwaay ba. Maanaam maa ngi julli ci gën gi yonent, di sëlmal ci ngën ji jokku. Kon ku bëgg a jokku ci Yàlla, ci moom ngay jaar. Boo jaaree feneen, bu mën naa dagg yoon, mën naa arrêté, mbaa saay-saay kar la. Waaye yoon wi am sécurité jëm ci borom bi subhaanahu wa taala mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa man yabtaghi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati minal xaasirina. Doy naa wax. Mu ne bi hisbihi fii takallumi, ak mbokkam ya ak àndandoom ya. Salli alal mudassiri. Gis nga fii di nga dégg Sëriñ Tuubaa tudde yonent bi sallallahu alayhi wasallam tur wu nekk ci alquran, bu ci ne da cee julli ci moom. Te Yàlla dafa wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, maag samay malaaka ñoo ngi dëkkee julli ci kooku ñu wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu, yéen ñi gëm julli leen te ngeen sëlmal. Déglu nag tegalee Sëriñ Tubaa ci boppam julli yi ak sëlmal bu ci nekk ka mu ko nome ak la mu ko adressé. Mu ne salli alal mudaththiri, Yàlla yàlla nga julli ca aji sàngu ja. Gis nga sàngu dassir, yaa ayyuhal mudassir bokk nañu tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla yàlla nga dolli xéewal julli ci aji sàngu ja. Sàngu bëccëg mooy koo xam ne dangaa geste, danga ko añ ba pare tëdd tuuti, génne sa mer gàddu. Yéen ñi liggéey, yéen ñi ci kër yi, nga dugg sa néeg, delloo sa buntu tuuti, wàccee sa rëdd pour mën a for bët tuuti. Sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ca tollee ba du ko def, sunu borom ne yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir. Yow mi nga xam ne yaa toll ci ses, jógol, teel na, demal nga dem teg mbalaan mi foofu, dem waaraate, jottali li ma la sant ci nit ñi, na ci ñëpp jot. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni salli alal mudassiri, Yàlla yàlla nga julli ci aji sàngu ja te ñu wooyoon ko mudassir. Maam koy wax mu ñu xayrul waraa laa wax, xayrul waral mubashiri, gën ji mbindeef aji bégle ja, kooku la yàllay wax, moom tam ci moom lay julli. Ah, mu ni maaxil firaal mutahhiri, kaji ay kay aji farja, aji farja ba lor, kay kañu laabal. Maaxil firaar, kay aji farja duur, mooy Mustafa sallallahu alayhi wasallam moo fi dàq ak duur, day wax ci Yàlla lu dul dëgg, jinne yi di la nax, Ngay xiyaasaka wax waxi yu ñëwagul, di diggee lu xamante ne tegoo ko fenn. Jinne yi ñoo ko daan naxe seeni taalibe. Waaye bi mu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam nee na maayil firaar la fi dàq yooyu duur ay yooyu sos. Waaw, dina taw weer sàngam bis sàngam, nawet bi dina mel nii wala nawet bi dina mel naa, wala ci politique bi sax nga ne diw dina gañe wala nangam nangam. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi julli ci ka nga xam ne maayil firaar moo fi dàq duur. Almutahhiri mooy kañu laabal, kooku laa wax ci moom rek déedéet. Mu ni wa alihi wa sahbihi, yal na yàlla sëlmal ci waa këram ak i àndandoom. Wax bi jeex. Mu ni salli alal muzammili, yàlla nga julli ca aji zamil ja. Xam nga mudassir ak muzammil bu ci ne saar la, sootu mudassir, sootu muzammil. Sa zammil mooy kii tëdd guddi muuru ba fay làmpam fas yéene nelaw dallu bu baax. Moustapha sallallahu alayhi wasallam jaar na ci sunu borom ne yaa ayyuhal muzammil qumi layla, qumi layla ila qalilan aw nisfahu aw qus minhu alayhi wa rattil qur'ana tartilan aw kama qaala. Gis nga Sëriñ Tuubaa nee na kon moom mii di aji zammil, yàlla moom mi toll woon ci sangu ba fas yéene dallu, ndax bañ ko yàlla ne jógal nga waaraate, yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir, mu yendoo def waaraate woowu ci ndigalu borom bi. Ngoon jot mu defee ne tëdd noppaloo des, sunu borom naka qumi layla, jógal ci guddi gi, sànnil mbalaan yi teg ko nële. Mu mel ne sànnil mbalaan yi teg ko nële te naafila ci guddi gi, te nga def tartil alquran. Kon nekkite guddi du nelaw rek, ci la ñuy préparé bëccëg. Diggante yaa ayyuhal mudassir ak yaa ayyuhal muzammil, foofu la ñuy defaree ndaw lu bëgg a yor réew ëllëg, wala ndaw lu bëgg a tekki ëllëg, wala ndaw lu war a donn diine ji ëllëg. Donn diine ji bu ma ko waxee nag mooy boo indee contexte bi suñu réew ñun, maam yi nu fi am te seeni maam samp fi ay turuq, samp fi sharia bu leer naññ, di jàngale di yeete nit ñi fëx wuti leen. Bu eñaan amul, soxor amul, ñaanal leen te xam ni yàllaay tànn ku koy defal ci diineem ji. Bu la ci yàlla boole santal, ñàkk bokk fenn rek a bon. Ndaw yooyu nga xam ne ëllëg ñooy toog fi mag ñi toogoon, bu ñu bàyyee li mag ñi doon def riir dugg ci politique bi di xëccoo ko xeex, ñoo ñëpp a yam, te ku yem ak ñëpp, ku saaga, bu ñu la dee saaga bu kenn mer. Mag ñi li tax ñu am li ñu am bi fi tubaab bi nekkee di leen séddale ak leen diviser ak leen fenqale, dañu xam la ñu xam ba pare ni ko fa tegg daw jëm ci yàlla, wéeru ci moom. Yàlla jox leen lu tubaab bi amul, teg leen fu tubaab fu mu tegul tubaab bi. Li ñu am tubaab bi nit ñi la am ak carte ak xob, waaye ñoom xol yi la leen yàlla jox. Coow lu mu bari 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 bari, bu sëriñ génnee wax nit ñi déggal ko, ndax ñoom la yàlla dénk xol yi. Sunu mois de mars beenu génn ci 2021 bi fàtteegunu ko, bi cadre unitaire jógee def la ñuy def, ànd ceeg sëñ Mouhamadul Mansour Ibn Abdul Aziz Dabakh. Bi ñu demee ci seen mag seen kilifa sëñ Muntaxa, ba mu nee na yépp dal na ñëpp teg ci suuf, te ba léegi déggaatoor la leen. Kon ñooñu yàllaa leen dénk xol yi, yàlla leen dénk xol yi, ñu yore xol yi. Kon nag nekk ci xef yi, nekk ci xol yee ko gën. Moo tax lu ñu wax nit ñi def ko, bu ñu wootee ñëpp ñëw. Barke Dembo Njaay gis nga Poroxaan ni mu mel, amul kenn kuñ ci joxub leetar ni la ñëwal, amul leetar soutien comme man ni ma koy defee mbaa sama moroom. Barke Dembo Njaay bi ñu wootee Kazu Rajab gis nga ko, appel baa ngi nii fa la ñu jóge. Ziar général dimanche bi ñu génn, amul kenn ku ñu jox benn leetar soutien ak di la ci xaar ci dara. Kon ñu nekk ci xef, nekk ci xef yi, nekk ci xol yee ko gën. Kon diggante ndaw, même bu dee boo ko jëlee ci contexte bi indi ko ci ñi war a yor àdduna ëllëg, ku ci yaakaar ni àdduna da nga koy yore wax kese di ko mottalee coow, da ngay juum. Dem leen ngeen préparer ndaw ñi, tàggat leen, tëj leen, def ci ñoom la ñu war a def ci ñoom. Boo liggéey bu ngeen leen génnee, lu ngeen leen laaj ñu defal leen ko. Armée bi noonu la mel. Léegi nga gis léeg ci armée bi ay xale yoo xam ne dañ leen yóbbu Dakar Bango, tàggat leen fa, toj seen xol, ñëw dugal leen ci police, ñii gendarmerie, ñii douane, ñii sapeur pompier, ñii takk der lañu. Ala kulli haalin ñoo représenté la nation. Grâce fa ñuy jaar ak fa ñu leen defar moo tax.
Sunu université yi noonu la waroon mel, sunu école yi noonu la waroon mel. Jàngalekat yépp ak ingénieurs yi ak syndicalistes yi, loolu moo waroon nekk seen objectif: defar ëllëg ñiy ñëw, def ci ñoom la ñu war a def ci ñoom. Bu ëllëgee bu ñu am réew embargo wala mu ñu tëj suñuy robinet, mën nañu dund 10 at ak lu topp te duñu yelwaan kenn, duñu tàllal kenn loxo. Waaye lii nu tàmm ci jëggi jamono, bu ñu nee dollar bi yéeg na, mbaa ñu ne pétrole sangam am na, mbaa ñu ne réew sangam ñu ngay xeex, coow li tàmbali, te ñun xeexunu, xeexaanu, waaye nooy commencé dund lu metti, ceeb yokku, diw yokku, mburu yokku, lépp yokku, ñu commencé noo duba ñun te suñu yoon nekku ci, te taxul ñu waaj loolu. Moo tax seul travail qui paye. Ne wañ ci wàññendi ko coow li, wàññendi ko politique bi, yóbbu wuñu fenn, waxi kese taxul dara am. Ne leen góorgóorlu te xool mag ñi lin nu wan. Tey boo xoolee ni système mouridisme tey ci wàllu moom sa bopp ak demal sa bopp, gis nga liñ ci réussir. Nga xool tijaan ya, nga xool laayeen ya, kenn ku ci na ci ñoom de ci wàllu la ñuy soxla, lu ci ëpp dañ leen cay dimbali, mbaa nga ñëw xam ni boo ci jàppul mu ñaaw, nga ñëw jàpp ci. Waaye préparé nañu ko bu yàgg, préparé nañu ko bu yàgg. Ku ñëw ñoo nga ca, ku ñëwul ñoo nga ca. Loolu nag bu fekkonte ni sunu école yii tàggat nañu sunu doom ci loolu, xamale lan mooy citoyenneté ak lan mooy bëgg sa réew ak lan nga war a contribuer ci sa réew yow. Ñun ñëpp ñiy mag ñu xam ni sunu doom yi dañuy war a sowe ëllëg, te sooy taas du pour génn ak di coow. Liberté d'expression, fu ay mën a toll di wax ak a saagaak génne xam-xam, di am koy yëkkati, am koy daaneel, di sàq mi te yéeyoo dara. Na la wóor ni kàkkoo ji bi mooy bis bu ñu demee ba tubaab yi bëgg faagaagal ñu ñun, dana leen yomb lool, ndax béyuñu dara, fàgguwuñu dara, waajuñu dara, waxi kese lañ ko waajal ak saagaanteeg ak xuloonteeg waxante lu ñaaw. Loolu nag fenn lañu dul yóbbu. Kon nan préparé njaboot gi, wut leen système bu baax ngeen jàngal xale yi, yee leen xale yi. Adduna bi xaaru ñunu, néguñu ci dara. Wallahi bu ngeen doon lekk ay xobi garab itam, bala fi benn saaku ceeba dugg, rokki mu rokk lay doon. Waaw, jël leen lii te nu jël lii, privatiser leen ñu lii te ñu defal leen lii, jox leen ñu nangam ci seen pétrole bi, mbaa ci seen gaz bi, mbaa ci seen suuf si, mbaa nangam nangam, ñu defal leen lii. Du ñu ko mus a paase ak ñoom. Kon nanu ñu nelaw yii nuy nelaw yàgg na, nanu yee sunu njaboot gii te bàyyi li ñu def. Wax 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 taxul biir fees, wax taxul biir fees. Rajo yeeg télé yeeg réseaux sociaux yi yëpp, koo ci seen ma nga toog wax a wax ba gémmiñ ñu du fuur. Boo ko seen defee ne dañ koo tooñ, fekk na booba moo tooñ. La ñu war a def defuñu ko, fa nu war a jëm jëmunu fa. Sëñ Tuubaa dey julleem gii mu julli ci digganteeg mu dasir mii ak mu zammil, fii la ñuy former nit, fii la ñuy former nit. Oustaz Alioune Sall maam ne salli alal muzammili, yàlla na nga julli ci aji muzammil ka nga ne fas yéene na dallu sàngu ba boppam daj. Jaalit du jal mu amili ka fi dàq lëndëm ya, di ku ñu yaakaar ka. Moustapha mooy ki dàq lëndëm ba faw, mooy ki ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira. Haadin na daale mormili ka nga xam ne moo mën a sotti ay may ca ña ko soxla. Wa sahbihi wa sallimi, ak i saxaabaam te mu musal leen. Salli ala abdil ilaahi, yow yàlla, yàlla nga julli ci sa jàmba ka nga xamante ne moom la moom nga tudde subhaanallah si asra bi abdihi. Kon tur yépp yi dàqal Moustapha mooy Abdullahi. Sëñ Tuubaa nee na salli ala abdil ilaahi, yàlla na nga julli ca sa jaam ba nga tudde Abdullahi. Maam ku muy wax mu ni habubuhu, soppeem bi, zikrul ilaahi, sa soppe boobu nga xamante ne mooy saxoo di la tudd fu mu toll, bëgg la, sopp la, di la tudd, di la safoo te di la faale. Déglu nag fii maam borom Tuubaa li dala ci safiyihi sayfil ilaahi wa alihi wa sallimi, salli ala xisbil ilaahi nicmatihi baabil ilaahi siraatihi hudal ilaahi wa sahbihi wa sallimi. Xoolal qualification yu bare bare bare.
Moom la Sëriñ Tuubaa tegale fii te jullee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga wax naa la ne salli alal mudassiri, wax la ne salli alal muzammili, mu ngoog, wax la ne salli ala abdil ilahi habibuhu zikrul ilahi. Wala mudassiri turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, muzammili turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Niki noonu itam abdul ilahi turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, habibullahi turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ci ne mu julli ci moom. Nee na safiyihi sayful ilahi, ka nga xam ne mooy jaasi yàlla ji, jaasi sunu borom bi mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la yàlla def jaasi muy aji dog ga kéefër, aji dog ga noonoo, nga xam ni moom moo fi dàq ak bokkaale, dàq fi naan sàngara ak lekku médd, moo fi dàq siif ak nangu alali jaambur yi. Kooku mooy sayfil ilaahi, kooku mooy jaay si borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla, yàlla, yàlla nga julli ci kooki, wa alihi ak i ñoñom, wa sallama te mu musal leen. Mu ne salli ala xisbil ilaahi, yàlla nga dolli xéewal ca kuréelu buur ba, mooy kuréelu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, mooy xisbul ilaahi. Képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallah, yaa ngi ci daayiratul iman. Wa ashhadu anna muhammad rasulullahi sallam, iqaama salaat, itaay zakat, sawmu ramadan, hajjul bayt liman istata'a ilayhi sabila. Ku ko wax rek yaa ngi ci groupe bi. Groupe bi nag ku ci bokkul ku nekk yaa ngi ca beneen groupe bi, mooy groupe bi contre groupe bi. Kon ala inna xisballahi humul muflixuun, ala inna xisballahi humul muflixuun. Mu ne salli ala xisbil ilaahi, yàlla nga dolli xéewal ca kuréelu buur bi. Nicmatihi baabil ilaahi, xéewalam ga buntu buur bi, mooy xéewalu sunu borom. Siraatihi, yoonu buur bi, hudal ilaahi, soppeb buur bi. Wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa sallama te mu musal leen. Xoolal, safiyihi mooy safiyullah, mooy jaasi borom bi subhaanahu wa taala. Xisbihi mooy jiite kuréelu sunu borom subhaanahu wa taala. Nicmatihi mooy xéewalu borom bi. Baabil ilaahi mooy buntu borom bi. Siraatihi mooy yoon wi. Hudal ilaahi mooy njubug borom bi. Juróom benni tura ngi yoo xamante ni tudd na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te bu ci ne dafa julli ci moom sallallahu alayhi wasallam. Salli ala xisbil ilaahi, yàlla nga dolli xéewal ca kuréelu buur bi. Ni'mati baabil ilaahi, xéewal yi ak buntu buur bi. Siraati hudal ilaahi, yoonu buur bi, njubug buur bi. Wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa sallama te mu musal leen. Mu ne fa tegg wax ji, mu ne salli ala sayyidina, yàlla nga dolli xéewal ca sunu sang ba, waliyina qudwatina, sunu kilifa, sunu wéeruwaay, xabibina shafiina, sunu soppe, sunu aji rammu ja, wa alihi wa sahbihi wa sallim, ak i waa këram te mu musal leen. Salli alal muaddabi, yàlla na nga dolli xéewal ca kañu yar ka. Zul xormatil muaddabi, boroom orma ja tey aji yare ja. Xayr rasulin wa nabiyin, gën ji yonent te deyaale ko nu yàlla bala. Wa sahbihi wa sallimi, ak i sahabaam te mu musal leen. Seet say Tuubaa ba daal dëgg-dëgg daal, moom daal booy daal, moom daal kii daal mooy ku ñu yéem rek, moom daal ku ñu yéemu la, moom daal mooy yéemu rek. Laa ilaha illa. Imaam Diop, sama imaam bële ca Saam, ndeysaan, maa ngi koy nuyu baax. Imaam ba nga sa baaram. Safiyillaahi, sayfullaahi, xisbullaahi, nicmatullaahi, baabul ilaahi, siraatihi, hudal ilaahi. Juróom-ñaar ngi noonu. Waliyina, xutwatina, xabibina, shafiina, wax naa la 11. Al muaddabi, zul xurmatil muaddabi, xayri rasulin wa nabiyin. 16 tur yoo xamante ni Bu ci nekk Sëriñ Tuubaa da ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ndekete Sëriñ Tuubaa dafay jàngale nu ñuy bëggee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di jàngale nu ñuy toppee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ba mu ko nee antal karimu anal qadimu, ni ko yokk loxo ba fii mu ne ci li ñu tiim ci mbindam yo rocciwul loxoom, Rasulullahi rocciwul loxoom, du bind lu génn Rasulullahi. Bu ko dee génn nit ca borom bi subhaanahu wa taala la jëm, te bu fa nee diir wàññi ko waat ci Rasulullahi, nib diir delluwaat ci boromam. Li ngeen fi dégg yépp amul kenn ku ci amul cër ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak boromam subhaanahu wa taala. Kon xam nga ni kon képp koy taqal ci leneen ci sa bopp nga nekk, waaye moom layoon ak jaam ñi ba pare. Ku sell ngi nii, ku set a ngi nii, ku juba ngi nii, ku bëgg borom bi subhaanahu wa taala mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ku jeex tàkk ci boromam subhaanahu wa taala. Ndax Sëriñ Abdoulaye mu baax mi radiyallahu taala daa woon wax ni moom léppam génn Rasulullah. Njaboot ji mu jëkk a am ñi ci ëpp Rasulullah leen tudde, ke moo mel ne Modou Moustapha, Mouhamadul Bachir, ñu ne mel ñu ñëpp. Ginnaaw ñu ci topp nee na mu tudd leen Abdul Ilahi, Abdul Samad, Abdul Ahad, Abdul Qadir. Nga ne ni tur yi nga xamante ne nii lu mu rëy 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 day déparé Abdou. Sëriñ Tuubaa njabootam ñépp ñooñ leen tudde, jaamu yàlla bi, jaamu kenn ki, jaamu ko ñëpp jublu ki, ya nga xam ne amul keneen ku bu tuddee keneen ku dul moom yàlla. Te yàlla doo ko tuddee doom direct naan ko Allahu, Abdullahi rek nga mën a tudde, Abdul Ahad, Abdul Samad, Abdul Qadir, Abdou yooyu moom la njabootam yépp moom la leen tudde. Ba mu ca jógeet mu ñëw ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam soppeem ba, njabootam yi ci mu jëm yépp ñoom la leen tudde. Koo xam nag loo jur tudde ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muy góor muy jigéen, ah bu keneen amee ciw cirit yow moom wane nga fa nga féete. Kon moom Sëñ Tuubaa mooy jàngale nu ñuy bëggee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy jàngale tam nu ñuy toppee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lii lépp ma la fi tegal da koy firndeel ci loolu. Yal na ko yàlla fay te gërëmal nu ko. Gàcce ngaalaama, yeete na, gindee na, wane na koy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sax na ci sunna ba ni mu fi jógee, xuus ci ay noonam, saalitul, dawul, waxul luñ ko fiy xoole, deful luñ ko fiy xoole. Gàcce ngaalaama, yal na ko yàlla gërëmal. Moo tax mu ni salli ala sayyidina, yàlla nga ni dolli xéewal ci sunu sang ba, waliyina qutwatina, sunu kilifa ga, sunu wéeruwaay wa, habibina shafiina, sunu soppe ba, sunu aji ramuja, wa alihi wa sahbihi, ak waa këram te musal leen. Salli alal muaddabi, yàlla nga dolli xéewal ca kañu yarka, zul xormatil muaddabi, boroom orma ja tey aji yare ja, xayri rasulin, kay ngën ji yonent, nabiyin, kay deyaale ko nu yàlla ba, wa sahbihi, ak i sahabaam, wa sallama te mu musal leen, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na salli ala baabi naim zaaka siraatil mustaqim muhammadin xayril anim wa alihi wa sahbihi wa sallimi. Bu ma ko mënoon daaj nag, xam nga Mbàkke si la moo ma ragalloo, ragalloo na ma ragalloo ma kenn du moom, moom tam kenn du Mbàkke, tooñ nga ma trop. Moo ma ragaloo ba fu ma nee der mu ne baax na, jës bu neexul daaj de, jës bu moom neexul daaj, waaye wax na dëgg de, waaye wax na dëgg de. Sëñ Mbàkke maa ngi lay nuyu baax a baax a baax, macha allah, di nuyu Oustaz Aliou Sall, Mbaw Maodo Faye, di seet imam Mor Seck, di ko ñaanal jàmm, notre imam préféré. Seen maam nee na Oustaz Aliou, salli ala baabi naim, yàlla nga dolli xéewal ca kay buntu xéewal baabi naim. Maam koy wax mu ne zaaka siraatul mustaqim, kookay yoon wa mooy yoon wu jub wa xocc. Zaaka siraat, kookay yoon wa al mustaqim wa jub wa xocc. Maam xamuñu koy wax ndax ñu ne yoon lañu bari na, te ñu ne dañoo jubit bari na. Mu ne Muhammad bokk, Muhammadin xayril anim, Muhammad kay gën ji mbindeef, wa alihi wa sallimi, wa alihi wa sahbihi wa sallimi, ak waa këram te mu musal leen. Salli ala izzil arab, Yàlla nga dolli xéewal te noobalu noobal ya kay ko jóg arab. Noobalu noobal yi. Allahu akbar. Kookoy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy noobalu noobal yi. Gar mi gararal. Sallallahu alayhi wa sallam min xiiratil karami. Ma mbokk ma ca Tiwaawan loolu la wax. Min xiiratil karami. Min xiiratil karami. Lil xiiratil karami. Min xiiratil karami. Min xiiratil karami. Seetal ma ni rek. Foofu la mbokkam ma génn. Mu ngoog. Mbokkam ma ca Tiwaawan foofu la génn. Nga dégg mbokkam mi salli ala babi naimi zaka siratin mustaqimi muhammadin xayril anim wa alihi wa sahbihi. Cey nabi salli ala izzil arabi zaka kashiful kurabi wa zaka rafiu rutabi wa sahbihi wa sallimi. Salli ala mahil wakili wal mutawakkilil kafili qadina li sabili. Seet man daal dëgg-dëgg daal man daal xaw ma daal booy ba ma seey fii rek benn yoon. Waay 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 waay. Billaahi mag ñi ku leen dund. Billaahi ku leen dund dëgg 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 dëgg. Doo ñee borom étage, doo ñee borom 4x4, doo ñee boromi motaar, doo ñee borom ndomb ak tànk, doo ñee kenn, ndax da ngay dund lu neex. Ku xeebul sa noos di noos, 1000 francs noos, 500 noos, 5000 noos, 10 000 noos, 100 000 noos, million noos. Ku xeebul sa noos daal yaa ngi ci jàmm. Ñun de xeebu nu mag ñi, ñun day xeebu nu leen, yàlla bu nu leen xeeb, yàlla na nu leen yàlla wan. Waaw, yàlla na nu leen yàlla wan. Waaw waaw. Imaam Sëriñ Tuubaa dafa ni salli ala izzil arab, yàlla na nga dolli xéewal te noobalu noobal ya ci kay ko jóg arab, mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa zaaka kaashiful kurabi, kooku boo ko xamul mooy kay wuññi ayib ya ak njàqare ya ak balaaya. Maam ak kan mu ni zaaka rafiu rutabi, kookaay yëkkati martaba ya, kooku mooy aji yëkkati martaba ya. Wa sahbihi wa sallimi, ak i saxaabaam te mu musal leen. Salli ala maahil wakiil, yàlla nga dolli xéewal ca kay aji farja bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam. Wal mutawakkilil kafiil, ca ka wakiilu ca yàlla, kookaay boot te rafet nu muy boote, kooku mooy suk weer. Mu ngoog boo xam ne ki may wax mu ni qaa'idina ila sabili, kookaay wammat jëmale ci yoon wa. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy wammat jaam ñi jëmaleen ci yoon wi jëm kër yàlla. Mu ngoog al mustamsikuuna bi hablin xayra munfasimi te burdu. Waaw, al mustamsikuuna humul mustamsikuuna bi hablin xayra munfasimi. Moo tax mu ne qaa'idna ila sabili, kookaay wammat jëmale ca yoon wa. Wa alihi ak i ñoñam, wa sahbihi ak i sahabaam, wa sallama te musal leen. Salli ala bahril buxuur, yàlla yàlla nga dolli xéewal ca géeju géej ya. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay wax léegi tabe gu mu tabe mel ni taw, waaye taw bu nooree dootul taw ci yenn dëkk yi. Kon tabe gi taw tabe am na fu mu yem. Géej it lu mu yaatu yaatu ak lu mu tabe tabe ci joxe jën mënta paase tefes. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag dafa paase tefes. Salli ala bahril buxuur, yàlla nga dolli xéewal te géeju géej ya. Bahrul buxuur mooy Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ki nekk ca Makka Xijaas ak ka nekk ca Amérique ak ka nekk ca Sri Lanka ak ki nekk ca Afrique, foofi dem di nga dégg baatub laa ilaha illallah. Te baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, ku xamoon ni mu téye asamaan si ak ni mu téye suuf si, Doon na jar ñu sax di ko wax guddeeg bëccëg. Laa ilaha illallah. Wax nañu soo waxee benn benn laa ilaha illallah, daañu lay jéggal, maanaam desu la bindal bàkkaar 24 heures. Nee na boo ca tegee Muhammadun Rasulullah nag, 72 heures duñ la bindal bàkkaar. Te baatub laa ilaha illallah nga du ko wax, picc yi danañ la seede ëllëg, garab yi danañ la seede ëllëg, mboolem jamaadaat yeeg ndegment yëpp daañu la seede ëllëg ni yow waxoon nga ni Yàlla kenn képp la. Wa in min shay'in illa yusabbihu hamdi walakin la tafqahu tasbihahum. Amul lenn looy dox seen ci kaw suuf muy dox lu dul ma ngay sàbbal borom bi subhaanahu wa taala. Kon kay Moustapha mooy géeju géej yi. Mu ngoog réew yi nga dégg yëpp tremblement de terre, dañu bariwul lu ñu wax laa ilaha illallah. Xoolal laa ilaha illallah, mais dama wax ni xoolal wasifa rek, wasifa yi nga xam te ni moom la tiyaan yi def. Dañu wax ni boo xëyee suba teel lal malaan wasifa di wasifa, waxuñu yow miy wasifa ak ñeneen ci jàkka ja ak ñeneen nga xam te ne ñoo toog te nee di déglu, waaye xar mi nga yeewu mbaa nag wi muy dégg wasifa wi, sàmm bi romb ko di sàmmi, ñax gu mu lekk ba reesal ka nga jof si ngoon rët ca meew ma, ku ca naan koo ca may kooka yaramam araamal na safara. Xoolal ma loolu ci yërmande sunu borom subhaanahu wa taala. Yenn wax yi nag dee su ko wax, boo gisee lu ñemee xuus ci tarixa léeg-léeg dañuy bañ nit weddi ko yàqu, ndax Yàlla dafay am yu muy maye, may koy ay gaayam. Moo tax soo ko waxtaanee ci pénc rek mën ngaa lore. Moo tax toujours ñu fi xaw di digg doomu. Waaye li gaa yi làmb ci sunu tariqa yi ak ci sunu xasida yi, li ci kilifa yi wax, buñ ko doon wax ñëpp, dinaa la même jës bu bii, jës bu amoon na tarjumaan, waaye maam Cerno Birahim rakk Sëñ Tuubaa ju baax ji moom moo effacé tarjumaan ji. Bi ko sëñ bi laajee nañ ko waaw maa ko effacé, ndax bañ rek taalibe yi te di nelaw ba xaw a sàggane jaamu Yàlla, ndax li ci nekk ci ay xéewal. Moo tax ne wax naa léegi ni cafka ak mag ñi ku ko ñam, billaay di nga xam ne meddum àddina bi dootu la jaral lenn. Fitna gu metti gi ni ñenn ñi féetewoo, billaay dootu la jaral lenn. Lépp Yàlla jox nañu ko, noo xam nuñ ko exploité rek. Ma ngoog. Kon kooku mooy géeju géej yi, bahrul buxuur. Maam kooku leeragul de, mu ni laysil idaa, gayndeeg noon yi. Mu ne ñi ko wax bari na de, mu ni saafi sudur boog. Kooku mooy ka saafara la woon ci dënn ya, ci iñaan ak xeq doog pas-pas ak liggéeyante ak defante lu ñaaw, ki ko faxas ci xolu jaam ñi ba ñépp di wax laa ilaaha illallaah, kooku lay wax. Ñu ni maam leeralal, mu ni waa kon naafi saqaay badrul buduri, kookaa fi dàq texee di, mooy weeru weer yi, weer yi leer nañ ba mu fenqee moom la weer yépp suux, kenn déggatu ko. Ki kooku lay julli tey sëlmal ci moom ak i saxaabaam te mu musal leen, wa sallama tasliman, te musal leen. Mu ngoog. Mu ne huwa allazi qaada nadaa, kookaa ñu womatal ak tab, liman yaji li lijtidaayi, ñeel ki ka dikke te bëgg a ñaan. Kooku mooy, kookooy ki ñu womatal ak tab. Tabe na lool ba jéggi dayoo, waaye mi ngi tabe liman yaji, ci ki ko dikke, ñeel na ki ko dikke lijtidaayi ngir fas yéene ñaan si. Xiif nga bay ñaan si, am nga bëgg-bëgg bay ñaan si, nee na ngay fekk moom muy aji wommat ak tab, te buy ak tabam amul tefes, amul fu mu yem. Waaye waman nahaahu bi i'tidaayi, ku am yéene jalgati ak xotti ormaam tam, nee na laqaa rada bil wakami, di nga dajek alkande goo xam ne dootu ko nettali fenn. Noonu la ko Yàlla aare. Mu ni huwa lasim taddat yadi, kookaay ki nga xam ne man talal na ma loxo, borom tab gu bare googu, borom yéene ju rafet jooju, kooku nga xamante ni Yàllaa ko aaral boppam, defaral ko boppam, man Xaadimu Rasul, kooku moom talal na ma loxo, mooy Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Bihi li rabbil laftidaa, Jëmale ma ci sama borom. Borom bi nga xamante ne dafa bari njariñ. Yàlla, yonent yàlla Muhammad sallam moo ma tàllal loxoom, moom mu tabe mi te yaatu yi xéewal te yaatu yi ngëneel. Tàllal na ma loxo, ma tàllal ko loxo, mu ne caq sama loxo, teg ma ci loxo buur bi nga xamante ne moo bari njariñ, du jeexal, du géejal, du xaajal. Wa jaadalii bil jayidi. Waaw, ma woog te mu tabe lool ci man bil jayidi, te moom mu yéene ma lool lim may jox. Mu ngoog. Te yàlla bu may jox nen min xayri haatin wa kamin. Bu may jox moom sama borom, du ma ne indil ma jox la lii, rokki mi rokku nangam a nangam. Su may joxe du ma ne ñaat laa la jox doy na, déedéet. Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, jërë ngeen ci mbokk yi. Kon ñu teg ko suñu baaraam. Pape Laye, damay sëgg rek, waaye nag dee ma wax may sigg, bu ko defee mooy mën a xool montre bi. Def naa ne kon mën nañ teg foofu suñu baaraam ba àjjuma jële ñu jëm. Ndokkeel nañu ñëpp, ziar nañu ñëpp, di ndokkeel al xalifa sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour ci ziar général bi nu génne, di ndokkeel xulafaawu yëpp ñëpp. Baarakallaahu, Sénégal li rek moo nu jik, mooy sunu mbir. Lislaam rek la ñu xam, moom rek la ñu bëgg. Nan ñu ci woo, ñu cay dem di ci wuy ji. Te it yéen ñi politique itam, ngeen teggi seen loxo te jéem a juboo, te xam ne xeex xaju fi, xuloo xaju fi. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu ci yéen, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Oustaz Alioune Sall lay bàyyi toogu gi, mi ngi ci conseil ba léegi. Oustaz, xëy ngay ñëw, macha Allah. Waaye Mbàkke préparé nañu ay tafsir yoo xamante ne mi ngi nii, moom la ñu teg léegi incha Allah. Bu ca kanamee tuuti, bu oustaz daanelee, Mbàkke dina ñëw ci alxamtu. Bu guddee incha Allah, alimul allaama al fahama al murshid alhaji imam Mor Seck hafizahullah wa raahu, dinañu àndaat ak moom ci al minbar. Pape Ablaye Dieye l'infatigable ak Alioune Ndiaye ñoo nekkoon ci technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.